Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen baal, di bëggee ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre sur www.inforewmi.com ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre sur Info Rewmi rajo. Tey nag ñi ngi fii si Yoff, ñëw seet si ki nga xamante ni xale la, espoir la, waaye Yoff am ci moom yaakaar, muy Ngine. Ngine nekk écurie Yoff, di ànd ak ay ndaanaan, ay champion. Tey moom lañ seet si champion, ñu ngi leen di.
Waaw, fan ma maa ngi leen di fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, du sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Yoff bu baax, ndax ñun amulu ñu dul Yoff, ndax fi lañ dëkk, fi lañ xàmmee ko, fi lañ cosaanoo. Waaw, di gërëm sama gaayam nag, ku si mel ni Modja. Waaw, sama doom day la, sama fils la. Di gërëm ñi nga xamante ni tey jii mooy ñoom laa fi àndal, muy ñoom ay sang bi bay ay ñoom gàtt. Di leen gërëm yéen ñi nga xamante ni tamit da ngeen bàyyi seen temps bépp ñëw def ko ngir ñun, pour lépp loo xamante ni muy suñu réussir. Maa ngi ciy gërëm bu baax, di gërëm sa caméraman bi bu baax.
Ngine, fi ñuy dooree mooy tey bu ñu doon wax sa enfance, kan mooy Ngine? Ngine fi mu juddoo, fi mu yaroo, sa enfance nga ñu résumé.
Waaw, man moom Yoff laa juddoo, fi laa yaroo. Waaw, màggee Kayar, c'est parce que su ma dëkk bi yaay la, fa laa nekkoon di jàng métier. Waaw, ma ñëw fii nag fekk fi su ñoo xamante ne tey jii muy sumay copain, samay gaayan, fekkoon leen fi ñu bëgg a bëre, muy suñuy grand tamit, ay ñoom Santa ñi nga, ay ñoom Malick Niang. Waaw, ñëw fi fekk fi ay boy yoo xamante ne tamit si làmb rek la ñuy yëngu, te moom rek la ñuy wër, muy ku si mel ni Modja. Tey dañ fi nekkoon doon fi loo xamante ni tey jii nii muy jóg pour xeexal Yoff, pour Yoff tee li nga xamante ni mooy làmb. Te tànk yooyu lañ jógoon santan suñu mag nag ànd seex ñun ak ñoom père Baye nga, ñoom Baye tam, ay ñoom Ado, ñoom ñëpp, ay ñoom Mademba, xam nga ñoom ñooñu ñëpp, ay ñoom Sawru Ñang. Moo tax tey jii nag, tey bu nit ñi commencé xam Yàlla ak ñooñu la quoi, ndax ñun defuñu dara. Waaw.
Ngine jàngee ko?
Jànguma école nag de, tuuti rek.
Ah, alxuraan.
Xam nga rek, waaw, alxuraan sax dese naa see jàngal.
Ngine kon jàngoo école, jàngoo alxuraan.
Billaay wallaay, man moom dëgg rek a may rek.
Virusu làmb nan la ñëwee ci yow?
Virusu làmb, maanaam dañ daan seetaan suñu yenn mag jëm si Yàlla ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, di ko jaale ay mbokkaam yëpp. Suma mag la, man mag la si man, muy Papa Ndoy, ay ñoom Baye Gana. Dañ leen daan seetaan, dem ñu doon ay gune yu ndaw, dem di leen suivre, di seetaan ay mbapat. Ba mbapat mi fii nga xamante ni ñoom si lañ mujjee bëre, jour boobu Molo moo jëloon mbapat mi. Ñu doonoon xale yu ndaw nag, yaa ngi dégg, mu daje woon suma benn grand bu ñuy wax Aline. Waaw, jamono yooyu nag ñu dem ba benn instant nag di bërintu ay géej, xam nga rek dëkku tefes bi kon ni mu demee nii, dañ daan nekk suñu côté la di def ay jën lakk, nekk si plage yi, affaire yooyu noonu, di bërintu, di bërintu.
Jàng métier?
Boobu maa ngi jàng métier, maa ngi dem géej di teer. Bu ñu fa jógee dañuy ñëw jubal géej, ñëw nekk fa di bërintu, di bërintu, bërintu, ba dem ba benn instant nag ñu si bari nañu carrément boo leen ko gëmee mën ngeen am dara. Ñu doonoon ay xale yu ndaw tamit di entraîner ba waa Yoff ñu si bari nañ ñu doon wax naan bàyyi ngañ suñu ko sibi ñii nii mënuñoo dooni mbër ndax dañ daw, da ngay sonal sa bopp rek, yow da nga am jot, da nga am temps. Moom tamit taayu si benn yoon, chaque jour muy gën di ñu soññ, di teg ay pneu, gars yi di si entraînement. Ah Non, mbapat moom wax dëgg Yàlla def nañ si lu bari.
Sa mbapat nu mu demee? Toj nga?
Bu baax.
Foo toj?
Barki alxuraanul karim.
Foo toj?
Yoff, Ngor, Wakaam, Medina, côté yooyu yëpp ñun bëri nañ fa.
Mais loolu dafa yomb, ay Yoff, Ngor, Wakaam, Medina, mais foo toj?
Barki Non.
Yan mbër nga xam te ne bëri nga ak ñoom ñu ngi
Non, pas Diène Kairé, bokk nañ benn mbapat moo xamante ni man maa ko jël muy Yoff. Non, bëréew maa moom. Lamba jooju bokk nañ ko, mais ñun lamba jooju noonu man maa ko jël. Maa sawaay ñoo si daje woon demi final, moom mu may ma mojo.
Yaa ngi moo jël ngeen bëri woon?
Ñoo daje demi final.
Léegi moom mu may la?
Moom mu may ma.
Luy loolu?
Sama doom day la.
Ah, da ngeen doon.
Gaa yi ne lu yàgg dëgg la.
Ah, ok.
Boobu du combine, dañ taxaw ni carrément lamba ji jóg nii, gaa yëpp taxaw, mu yëkki sama loxo. May ma.
Ndax mu may la?
Sama doom day la, sama gaa la, ñoo doon final.
Waaw, yow ngir nag loolu yomb na.
Barki Serigne Bamba, ñoo bokk benn lal bu ñu daan tëdd nii. Billaay wallaay taalaay.
À part Modja, yan mbër yoo xamante ne ñu ngi lëmbe làmb bëri nga ak ñoom ba pat?
Yan mbër yoo xamante ni?
Ñu ngi lëmbe làmb ñoo xamante ne toj nga bëri, ndax nee nga toj nga, foo toj?
Non, billaay.
Mais
Am na si, non, am na si mbër yoo xamante ni tey jii nii kenn xamatu leen.
Mais comme ñan?
Pour le moment mbër yooyu bu ma la ko doon tuddal.
Tojoo dara.
Barki Serigne Bamba, laajal Modja li ma lay wax nii, moom am na si lu ko leer.
Yow yaa fi toog.
Laaj tey boo doon introsé fii yëpp dinañ la xamal na carrément Yoff booy yi ak booy yi ak booy yi ñoo fi toj làmb.
Mais yan booy? Xanaa booy amuñu tur?
Barki Serigne Bamba.
Comme ñan?
Ñu nax ay ñoom Modja, ay dubul ñoo fi nekkoon di mbapat.
Mais Dumbul dafa bàyyi na làmb dem États-Unis.
Waaw, mais waaw, mais tamit du tee.
Bokkoo leen écurie.
Mais du tee, ndax ñun ñooñu tey boo bëggee, boo déggee ma lay wax loolu tey jii nii, làmba ju fi daan am man bu ma ko jëlul.
Ngir bu ma waaxu.
Waaw.
Ñoo xam te ne bokkoo ak ñoom écurie.
Ñoo xamante ne ay góor a soog yëpp daan nañ fi ñëw di mbapat.
Mais bëre.
Barki Serigne Bamba.
Góor a soog de.
Non, góor a soog, góor a soog.
Ah, sañ a bëre ak moom.
Lan moo tax suñu ma bëre moom?
May
Ku dul patron góor a soog sax sañ naa bëre moom muy garga.
Mais yàgg bu góor soog da ngeen a bëre woon.
Barki alxuraanul karim.
Ngeen tojoo.
Waaw, man léegi Barki Serigne Bamba la ñoo tooñ mbapat.
mbapat tojoo ngeen. Waaw, fan nga toj?
Waaw, nañ dem abara ma wala sumay drapeau.
Waaw, lan lay def si drapeau?
Néegam drapeau laa yor, néeg.
Boo yoree néeg drapeau te bëre woon ñu toj, daam sax.
Ñu toja fi nekkoon laa la wax.
Mais yow ñan?
Billaay wallaay.
Mais ñoo xamante ne toj nañ bëre yoo ñoom ngeen tojoo. Pour yéen ñuy suivre sur www.inforewmi.com, ngin bu Yoff nañ toogal. Dégg ngeen mbapatam tojul dara dara dara. Ñu ñëw ci lutte li nga xamante ne mooy lutte avec simple.
Waaw.
Lutte avec frappe du moins. Ban année nga dugg ci làmb?
Lamba ma xool, ñu ngi ci dugg presque ay 2013, 2014.
Ba nga dugg ci làmb yàggul.
Yàggul, non, yàggu ñëw dugg si lamba, c'est-à-dire dañ dugg nag di bëri ay combat yu bari. Saison bi dañ si doon bëri ay 4 combats. Barki alxuraanul karim, 4 combats tegle naa ko si benn saison. Man def naa ay 13 combats.
Ñaata def?
Ay 13 combats, 3 défaites.
I 3 défaites nga am.
Billaay wallaay.
Kon 10 victoire nga am.
3 défaites, 10 victoires.
Eh ngeen pourtant baax na de.
Moo yow tamit moo yow, ñun dañ nama dara, ñun namuñu dara de. Ñun xale yoo fi ñoo jaloore, ñoo jaloore bu ikri Modou Lo bi ma koy jël, gaa yi dañ ne ma moo la man toj mbapat. Barki alxuraanul karim, gaa yi ne ma kii dala man, yow sa premier combat waroo jël kii, c'est parce que kii moo la gën a yàgg si làmba, moo la gën a miir si làmba. Ma doon xale, gëm li ma gëm, di àndaa sama gars yi, ñoom moo jël di jóg fajar di entraîner lu métti chaque instant tamit, chaque 5 heures du matin yàlla xam nañ dañuy fëgg bàyyi mbër ay mu jóg. Ba instant ñun gëmuñu ne woon sax ñun war nañ mën a doon mbër, c'est parce que benn instant dem nañ ba benn instant yaakaar nañ sax ñun dañ ci dugg pour comédie. Yaa ngi dégg, mu doon koo xamante ne tamit moom ku baax la, kenn gënu ko, moom moo jël sama gaañ la, fu ma toll dama koy wax. Loolu aw ma leen loo xamante ne dama ko siy laaxa wala dama siy xaar ma yàlla, c'est parce que nit ki man nga nekkaax moom mu doon koo xamante ne tey dafa am si yow yéene te triché wu si benn yoon, te moom sama diggante moom noonu la demee. Moo tax man fu ma taxaw damay yor suma làmmiñ wax ba mu neex ma. Parce que
Sa premier combat dinañ ñëw ci loolu. Sa premier combat nga daan.
Waaw.
Boobu ñaata lañ la fayoon?
Premier combat 100 000.
100 000 francs.
100 000 lañ ñu fayoon. Xam nga ñun mbër yu ndaw yi moom dañoo tegul fenn rek.
Boobu kan moo la kii woon, ku la tëggoon?
Sëñ Modou Niang. Sëñ Modou Niang moo ma tëggaloon.
Premier combat. Mu nekk entrée en matière.
Waaw.
Nga xamante ni ñu bari dañu bëgg bëre, gars yi seetaan leen.
Dëgg la.
Boobu nan la ñëwee si ak ba nga jëlee 100 000 francs yi, ak tamit say parents nu mu demee si ñoom?
Waaw, xam nga rek bi ma ko jëlee tamit métti woon na lool, ndax premier combat ñëpp xam nañ ni dafa métti. Ànd ak pression, su may famille tamit xam nga rek ñoom ñëpp, su ma yaay moom lamba ju ma am, suma papa dañuy génn li ñu am yëpp def ko si. Affaire bi métti woon lool si man tamit, mais rëccuwuma ko après, ndax am na gars yu may àndal dañuy dem géej muy nurkat yi. Tey lu ma mënti dugal lu ne dañ siy dugal seen loxo taxa si rip dem tamit.
Boo leen bëriwul da ngeen dem géej.
Buñ gërewul dañuy dem géej dem nappi, gisoo dañuy dem géej, fii dafa bëri gaal, dëkku lébu la. Ñun tefes gi la ñuy fooy, fi la ñuy defee lépp. Yàlla xam na ne léegi ma commencé dem géej bu saison bi tëjee du ma toog, ndax toog waruñu quoi, ay ndaw lañ. Parce que bu dul dara tamit làmba dëgg la, suñu liggéeyukaay la ñun, te gëm nañ ni dañ siy am dara. Mais teewul tamit war nañ mën a am si loo xamante ni après nii buñ làmba tëjee dañ siy jàppandaku ba kara làmba di tijji, buñ commencé hivernal nag ñu jëlal lépp tegal ke na leen nekkaat suñuy entraînement.
Deuxième combat yaakaar
Suma deuxième combat ma kële ma Hercule.
Hercule men.
Hercule waaw, bu benn baraak waaw.
I fi mu koñ.
Waaw.
Combat boobu Hercule xanaa moo daan.
Waaw, moo ma daan combat boobu.
Sama ko sama waa koñ.
Dëgg yàlla bëri nañ combat bu métti, combat bu métti. Ma jëlee si woon tamit benn bëñ bu métti, du damay yàq victoire, ndax jamono jooju moom moo ma gën a ñor si làmb, du lu ma si laax quoi.
Yow boo koy jël xanaa xamoo ko.
Xaw ma ko woon, xaw ma ko woon.
Da koo sëñ Modou Niang tamit moo ko tëggaatoon.
Boobu waaw, sëñ Modou Niang ba tey moo ko
Sëñ Modou Niang day tëgg combat yoo xamante ne yow sax doo gis sa adversaire.
Barki alxuraanul karim.
Noonu la demee woon.
Sa waay ma ñëw maax moom daal mu tegal ma loo xamante ni yëfi mag daal la ma def. Ma ñëw si làmba ji yor suma jëmma ju rëy nag, jàkkaarloo Hercule mun gàtt nii.
Ah, nga xeeb.
Ma ne kii dama war a ñëw humilier ka dem sama yoon. Maax moom nag làmba ji métti, maax moom may def di def di def di def ba benn instant dañ la maan taxawal làmba ji du yow kase. Sa waay xam nga rek def ma yëfi mag, benn instant ma daw di ko jël nii di ko jaay doole, mu sëtaxal ma suma épaule tegu.
Nekk sa première défaite.
Waaw, mais ma jóge si tamit, waaw, ma jóge si rek xam nga rek àndaata ak gars yi defarwaat. Nekkaat si ah.
Boobu après xam.
Boobu après xam naa lu ma daan, c'est parce que tey gëm naa du loo xamante ne ay yaaxa yaaxa la, mais dafa doon loo xamante ni dama daje koo xamante ni dama jiit si làmba, gën ma xam làmba, ñëw yan ma làmba ji, ma bëgg a def yi fi xale, ñëw bëgg a accélérer làmba ji, mu tegal ma loo xamante ne tey jii maanaam damay wan ni maa leen jiit si làmba, mais bi ma si jógee laa yeewu teguwaat si yoon bu baax, ñëw di respecter adversaire, jël lépp lu may def dama siy jël sama temps ba depuis boobu ba léegi nii ma tegle si ay combat yoo xamante ni mooy loolu.
Yow Hercule moo daan ak kan?
Hercule moo ma daan, Hercule la ak Boy Pouy.
Boy ban?
Boy Pouy waaw.
Ak kan?
Boy Pouy ak Fils de Balla.
Fils de Balla men.
Fils de Balla waaw.
Ko jël Balla Gaye.
Waaw.
Mais xanaa ba nga jël Fils de Balla say mbokk kii wuñu woon.
Bi ma ko jëlee gars yi dañ ne ma da ngay xaru.
Ndax nga jël ko bëggoon bëree la wala?
Yàlla xam na loolu. Bëggoon bëre te tamit gëmoon ni war naa ko mën a daan.
Mais Fils de Balla, gis nga Fils de Balla, Fils de Balla sax ak moo jëri combat.
Mais Fils de Balla moom moo ja du ma romb ñooñu, barki Seydina Mohamed, du ma romb ñooñu. Du ma romb ñooñu.
Nga jël Fils de Balla mu defal affaire.
Fils de Balla Ma dugg si. Waaw, ñëw tamit xam nga rek yëfi booy tamit. Ñëw na kii Dama war a ñëw dalanteex moom, man loolu la gëmoon.
Yow kon ñi la daan ñëpp yëpp booy. Yow ngeen Yow ngeen neex nga de.
Sama lamba. Man sama lamba loolu la woon de.
Damay ñëw na arbitre danaan prip, ma ñëw dox sa kaw, dox sa kaw, def yi fi xale.
Mais gars yi ne Mais gars yi ne yow ñeme woo tapet nga.
Damay am ndam wala ma am defet. Ku la wax loolu? Yow loolu yaa ko wax, gars yi waxuñu ko.
Non, gars yi ne da ngay pousse ba daan ba.
Gars yi waxuñu loolu.
Ah, man de loolu.
Gars yi boo doon wax dañ la naan gin bu yof dafa bëgg a xeex dof la.
Mais sa combat ak Tonnerre 2.
Ma ñëw doon mag.
Sa combat ak Tonnerre 2.
Léegi damaa màgg.
Da nga cee dal.
Damaa màgg. Suma combat xumbal tamit noonu la demee.
Mais sa combat ak Tonnerre 2 gis na ni nga bëri.
Sama combat Tonnerre 2.
Waaw, ngin wax rek yaa ngi kii.
Waaw. Barki Serigne Bamba, suma combat Tonnerre 2 dafa doon loo xamante ni Waxoon naa ko, ah.
Nga jël ko yow.
Tonnerre 2 dafa doon tey dañ ma tegaloon ñaari combat. Tegal ma, wax ma promoteur bi di ma wax Tonnerre 2, di ma wax Boy Sey 2.
Ii, boobu doo ko jël, Boy Sey.
Waaw.
Tonnerre 2 moo gën a yomb Boy Sey.
Barki Lan moo tax moo gën a yomb Boy Sey?
Li tax nga jël ko?
Tonnerre 2 di ndaanaan.
Mais li tax nga jël ko?
Di ndaanaan, mais après non, bi ñuy waxtaan semaine boobu noonu.
Boy Sey doo ko jël.
Kan du ma ko jël?
Boy Sey 2.
Boy Sey 2, Boy Sey 2 bu Kër Massar.
Bu Kër Massar.
Tonnerre 2 wala leen gën a danger fop.
Yaa, booy boobu doo ko jël.
Tonnerre 2 jeexali moroomam.
Booy boobu nga la, mais yaa, mais kii nag Boy Sey jeexul ay morom.
Boy Sey, billahi, Tonnerre 2 li mu def si làmba sans caaxaan, du li ma ko daana tax, mais li mu def si làmba booy defuñu ko si làmba.
Mais Boy Sey nag, Boy Sey dafa nekkoon.
Boy Sey 2 champion la, champion la.
Tol ni kii doo ko jël.
Champion la.
Doo ko jël.
Mais xam nga ne yow ku daan Tonnerre 2, ay Boy Sey 2 duñ la jaaxal.
Mais yow Tonnerre 2 da nga cee daan parce que yow da ngaa puus, da ngaa puus ba daan.
Way sama ndey.
Da ngaa puus ba daan. C'est comme ça, da ngaa puus ba daan.
Tonnerre 2 maa moom, non, Tonnerre 2 dama ko ëpp doole. Yaa xam ne sama combat Tonnerre 2 dama ko ëpp doole bu baax, gën ko diis. Ba pare est-ce que lan, est-ce que lan?
Est-ce que ba ngay jël Tonnerre 2 ah.
Est-ce que lan, waxal.
Mais booy bi dafa nekk, dafa xew. Tonnerre 2 Mën a bëre.
Waaw, bi ma koy jël. Waaw.
Ba pare macha Allah, moo tax nga jël ko, da nga doon risqué.
Looloo tax, ndax tey gis nga lamba boo si nekkee, boo daanul ndaanaan doo doon ndaanaan. Man chaque jour si loolu laay dox, damay jël combat boo xamante ni gars yi dañ naan tey mu dee. Man loolu laa gëm.
Mais sa combat ak Tonnerre 2 déggoon nga tey mu dee.
Waaye gars yi dañ ni Tonnerre 2 mooy favori.
Waaw.
Sama combat moom, billahi, ñu ne tey mu dee, mais man gëm naa ne man suma morom mënuma humilier. Bi dee wàllu xeex tey dama koy gérer, te bi dee bëri bi macha Allah, ñun mënuñu tële bëre.
Yow Tonnerre 2.
Sama kanam nee na waxoon naa ko signature bi naka man suma kanam AZT la. Barki Seydina Mohamed, nee naa ko man suma kanam, wax naa ko ba mu dégg ko, ma ne ko man sama kanam man AZT la. Aw ma lan loo xamante ni entretien man fu la ne fu la tollu dóoral, c'est parce que mooy sama métier. Man li may def ragaluma ko, parce que bu ma ko ragaloon damay tikki suma ngemba dem defi ji leneen. Maaro baa ngi yaatu na, dañ ciy dugg am xaalis léegi. Xaalis bu weex tal la ñuy laal.
Waa ngin tey xanaa dañ laa yebal ci.
Mooy yow tamit wala boog.
Nga jógee ci Tonnerre 2.
Waaw.
Nga daan Tonnerre 2, léegi ngeen foo jëm?
Pour l'instant, yéen journaliste, yéen xam ngeen suñuy adversaire.
Mais dafa am benn combat dama ko fay dégg ñoo da nga koo teggi.
Gackou 2, ah, Gackou 2, Thiatou Yoff daan na ko.
Mais yow may ñu ngaan taatu yow.
Thiatou Yoff daan na ko, te ñun presque ñun ay jumeaux lañ rek, ñun ay jumeaux lañ. Ñun moom ku xës ba sa morom laal rek ñun pare nañ si. Thiatou Yoff diggante Géejawaay Yoff la.
Yow nga daw avance Gackou
Fils de Balla daan na ma, ñoo bokkee kiir ñoom ñaar. Ah, Gackou 2 ñëw mbay xool Thiatou Yoff daan ka, kon ñun pare nañ si ñoom, dañuy xoolaat leneen. Ñun suñu kenn laal rek ñun pare nañ si.
Gackou 2 dégg naa.
Waaw.
Moo jëne la bàyyi ko fi bu ko jël.
Moo ja waxuma dara. Moo ja chaque jour xam nga la may wax mbër mu ne ma Xam nga la may wax?
Mais lan nga teg Gackou 2? Sérieusement, tax nga teg Gackou 2?
Barki alxuraanul karim.
Ku la jox avance am nga bëri ak moom.
Kala Gackou 2? Non, pour l'instant.
Mais promoteur woon na la wax ak moom pour sa kii.
Wax na ma Gackou 2.
Mais li tax nga daw ko?
Wax na ma Gackou 2, mais am na Am na ñeneen ñu ma war a bëreel ñu dul Gackou 2.
Mais Gackou 2 dafa daan Tonnerre 2. Mais Gackou 2 dafa daan.
Man lamba damaa soxla.
Mais Gackou 2 tamit lamb da ko soxla.
Mais bokkul ni ñuy doxee.
Ndax la?
Ñun Yoff dañoo yaakaar.
Yow Gackou 2 moo la gën a xew.
Gackou 2 nu ma gën a Gackou 2 mbëru amateur la.
Moo la gën a Mais moo tax mu gën a toog.
Mooy li ma la wax, mbëru amateur la.
Benn defet, yow trois defet nga am.
Gackou 2 moom la benn defet la am, ku la wax loolu?
Yow Gackou moo la gën a.
Ku la na laa la wax Gackou 2 benn defet la am?
Moo la gën a
Kan moo la wax loolu? Di nga ko waxaat laa la wax. Kan moo la wax Gackou 2 laa la loolu? Non, Gackou 2 champion la, billaay champion la, ndaanaan la. Mais billaay sama bët pour l'instant teg naa ko feneen fu dul si ay Gackou 2 tamit.
Comme ña?
Man am na si boo yoo xamante ni pour l'instant kon te nee nañ bawol bawol yi boo leen daanee duñ la bàyyi.
Yan booy? Ah.
Wax nañ loolu.
Loo bëgg a wax?
Dañ ni bawol bawol yi nee nañ boo leen daanee duñ la bàyyi.
Léegi loo bëgg a wax?
Nañ ma jox wuli de ma fa wax moom.
Oui, ma instant bi.
Dafa am lu métti lu ma def.
Instant bi lu métti la la def ba pare.
Waaw. Combat moo ja.
Ah, lu mu la def?
Dama def loo xamante ni xool du ma ko baal.
Lu mu la def?
Billaay wallaay taalaahi.
Lu mu la def?
Ndax dañ ñëw si làmba ji, ñu teg suñuy cumbukaay, ñoom ñu tegoon seen i cumbukaay, def li ñuy def ba pare, ñu ñëw si làmba ji, ñu bëgg ñu agressé, ñëw bëgg a dal suñu kaw. Moo jana gaay ah làmba ji bu leen moo ko yàqal muy lan coow bu mu fi am. Ñun ñu doxe lool, ndax mbër boo àndee moom da nga koy yéene lépp lu mu bëgg lu ne, da nga siy xar sa tànk tubéy ba mu jeex takk. Bi mu waxee loolu ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne gars yi dégg ngeen, mu ne waaw, man leen kon baax na. Ñoom biñ dawee di ñëw mu bañ ñu laal sama mbër man, ndax sama mbër laa andi.
Ma bañ ñu laal ka. Ñu dawee ñëw, ma téye sama mbër, bañ ko ko laal. Wuli doo jógee fële, dugal ma coup bu dal ba suma R4 toj. Barki alxuraanul karim, suma R4 toj. Mais ma ni sama doom day dina ma jaral loolu, ndax ndam ñun luñ ko mën a amee. Barki alxuraan, si biir géew bi dugal ma coup ba ma ne ko wuli doo, mu ne ma ne ko yow ndax mën ngay dóor, mu ne ma ne ko jaajëf, demal. Parce que moom fii mu gën a neexee maa moom mooy arbitre na frip suñu diggante.
Oui, mais léegi instant bi moom du nekkagul yéen ñaar.
Dafa dof.
Ah, il faut que Moo jë ba pare.
Doful. Moo jaman waaye moo ja lu muy doyee wuli doo.
Mais yow wuli doo, yow du la jox avance am nga koy jël yow.
Barki Seydina boo ma ko joxoon léegi ma étakax gaay yi jënd ko jën lakk léegi daf suñu seddu guy.
Te say mbokk dañ la seetaan ak
Wuli doo day dara. Billaay wallaay taalaahi, wuli doo buñ ma joxoon avance am léegi du génn fii, dañ koy def suñuy jën lakk yu baax, defar suñuy jus yu baax ñëw. Yéen ñi sax da ngeen di étoile. Kon wuli doo du dara. Barki alxuraanul karim, buñ ma joxoon avance am léegi ñu ne ma combat bi guddi wala suba, barki alxuraanul karim pare naa. Kooku pour ma moom wiiri wiiri jaar ndaan dañuy dalante par force, te dinaa ko wan man lii ma ko teel wan ne ko man xale laa.
Benn bi ñu gis waa Yoff da ngeen a xew instant bi, ndax gis nañ yéen ñëpp da ngeen a daan.
Sañul bañ yow tamit.
Mais ngeen gaay.
Yow tamit.
Da ngeen a xew, lan mooy seen secret? Parce que Balla Diouf mu ngi koy wax sànq, lan mooy seen secret yéen booy yi? Ndax gis nañ Caatu Njool dafa daan, Seck Ndaanaan sama doom jooju daan.
Waaw, gisoo Seck Ndaanaan ndaanaan la.
Xam nga, waaw, léegi mu
Ay Caatu Ngéwal mu des Caatu Yoff.
Sama ndey ak Pape Thiam.
Des Saamu Yabay booy bële mooy Saamu Yabay, waaw, moom Modou Fëgale la. Di ko ñaanal ndam lu rëy, moom sama booy la quoi. Thiatou Yoff moom sama doom day la, mu ngi fii soriwul foofu lañ nekkoon di entraînement. Waaw, moom it moo Pape Thiam la. Ñu jëm si bis boo xamante ni bis bu ñu amal njariñ la, mais nag ñu ngi siy liggéey kon ni ñu doon liggéey suñuy combat yi, di si ñaan Yàlla mu defal ñu ndam. Di oowaa Yoff yëpp nag, di leen wax nañ génn si combat boobu, ndax amal nañu combat bu ñu amal njariñ la, parce que ren dañ bëgg a jël meilleur équipe P lañ bëgg a jël P.
Instant bi na nga gisee lamb en tant que xale?
Lamb
ji ni muy doxee nii, ñu naan lamb ji dee na wala dee na, ba jàngat nga ci am?
Non, lamba ji manul dee, man gisuma loolu. La gars ñoo bëgg a rey lamba, mais lamba ñun deewul suñu côté. C'est parce que chaque jour ñu ngi siy fonctionné kon niñ ci daan demee, ndax chaque jour ñun ñu ngi siy gis avancement, ndax lamba bi dee dañ naan dee na mooy mbëri bëriwuñu, mais mbëri ñu ngi bëre. Tey nag ñëpp mënuñu bëre, mais lamba ji ren dëgg la xat na, dafa xat ndax élection yi fi jaaroon moo tax mu xaw a xat. Mais nag ñuy ñaan ñi nga xamante ni mooy sponsor yi ñu ñëw jàppale promoteurs yi, ñu tëggal xale yi, ndax ñun ñi ba si saison trois combats war nañ ko mën a am quoi, ndax ay ndaw lañ, yaa ngi dégg, war nañ ko mën a am. Parce que di oo ñi nga xamante ni tamit ñooy waa Yoff ñu ñëw jàppale ñu bu baax a baax, ndax tey ñun amuñu lu dul Yoff. Tey suñu ndam seen ndam la, bu ñàkkee ñoom ñoo ñàkk. Kon tey nañuy génn di ñëw di jàppale xale yi si ticket yi, di ñu jàppale si wàllu oto yi. Chaque jour dañ koy insister di ko wax chaque jour, ñun loolu lu ñu amal njariñ la quoi. C'est parce que ñun chaque jour loolu la ñuy manqué, parce que tey dañuy jóge si combat ñëw di foy ay bor, te loolu war na mën a ñàkk si wàllu ticket, ndax ngir lépp bëgg a booy yi nga xamante ni tey amuñu benn moyen bi di leen paasal pour ñuy dem stade. C'est parce que nit mën nga louer tente, mën nga louer chaise, mais nit mënoo ko louer, nañu waxante dëgg. Te tey ñooñu amuñu lu dul dem stade, te tey loolu ñun war nañ leen caa mën a defal, dëggal leen ticket yi, ñëw tegal leen kaari ñu dem. Loolu war na mën a nekk, te loolu nañ ñu ko dimbale. Ah.
Boo nekk woon mbër looy doon?
Man nekkul woon mbër, man géej laa xam.
Ah, da ngay kii ngay nekk.
Waaw, man géej, plongeur.
Moom.
Nuur si suuf.
Plongeur mën nga.
Plongeur kan? Barki Seydina Mohamed, loolu rek laa doon def. Su ma benn copain moo ma ko bàyyiloo, sama gaay ñoo dem ba benn instant dama doon nuuri di ànd ak ñoom di dem di nuuri jeex yëpp. Barki alxuraanul karim, di yor gaal di dem di nuuri, mais dañ dem ba benn instant après lamba ji dem ba benn instant nag ci riir yu bari daal, ñu ne ma carrément buñ sañoon da ngay bàyyi sax géej gi ngay lii, ndax géej gi da lay jeexal, da lay jeexal nuur mi, ndax dafa miti, xam nga.
Lan nga mës a dund ci làmb loo xam te ne lu la metti?
Lamba lu ma miti si lamba?
Loo xam te ne dund nga ko, mën na nekk ci làmb, mën na nekk sa enfance, mën na nekk ci leneen, loo xam te ni daal doo ko fàtte bu
Si lu ma miti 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 ma carrément, ah non, lamba moom man masuma si dundal loo xamante ni tey jii nii dina miti ba mooy kay fàttaleku sax di am lu may miti.
Sama combat moo la gën a neex sa combat?
C'est que ah.
Sama combat moo la gën a neex.
Su may victoire yëpp a neex, su ma defee yëpp a ma miti.
Mais yow da ngay yow question sur question, mais yow yëpp ngay répondre.
Ah, benn rek, parce que victoire, yoo xam nga ni victoire bu ne dafa neex, défaite bu ne dafa miti. Kenn mënu la wax défaite bi neex na ma wala victoire bi, ndax tey suma combat bi ma passé nii tamit, wax dëgg Yàlla doon na combat bu ma neex, parce que Man ma yow xumbal sax dafa xew, xumbal mi ma mujjee daan daaw dafa xew, ñëw doon poids lourd tol nu ko neex, ma andi woon suma benn booy mu daan ka, ma téel ko loolu, ma ñëw mu kaa mu ne ma carrément, ma ñëw du jour dama wax lu ma miti, ma ñëw terrain Yoff la, mu ne ma dama leen fekk si sa booy bi nga indi dama koy daan, takki taxumaa jóg, yow yaa ma tax a jóg.
Tonnerre 2 dafa xew.
Ma ne ko booy wiri wiri jaari ndaari, bis boo ma yaakamte yaakamte sa musiba. Ni laa koy xewoon far Yàlla biñ dajee nag. Waaw, lamba jooju am mu ñëw tamit moom it nekkoon si torop. Mais xam nga rek dajee lébu bi daal nga xamante ni jën wu bees sax lay lekk.
Mais yow bëgg nga jën ba ñaata plat ngay lekk par jour?
Ñun dañuy dund, ñun dañuy lekk ay coof. Yow lii buñ ko teeloon a xam dañ koy programmer, tegal la benn plan bu baax, coof lañ lay lakkal. Coof bu baax, defal la say frites yu baax, tegal la yu seddu guy. Te loolu dañ koy def.
Après nga kii.
Loolu dafa wees, du wees, après dañ koy def.
Ngeen, lan moo la gën a marqué sa carrière? Loo gën a marqué sa carrière? Mais ngir da ngay tourner émission.
Waa ca.
Xanaa moo soxna di xool.
Yow da ngay été été la, doo ko jekki sa gëstu wala sa xool gaay dañuy été de.
Loo gën a marqué sa carrière?
Ah.
Loo gën a marqué sa carrière?
Sama carrière. Li ma si gën a mitti, li ma si gën a
Mais ngir moom pour moom tourné wul émission de.
Li ma si gën a marqué.
Mais ngir moom xanaa star la moom.
Waaw yow, waaw, yàqu si dara.
Tojoo fenn nag, bàyyi ni ngay def.
Yi day gën a neex rek. Ah. Yii du dara, yii day safal affaire bi rek. Yow xam nga ni émission bii nii du fi amati. Dafa neex, barki Serigne Bamba. Dafa neex. Yéen da ngeen jël seen temps. Affaire moo tax mu neex.
Ngir làmb lu mu la apporter?
Ah.
Làmb lu mu la apporter?
Waaye lamba pour l'instant daal, lamba ñun amaguñ si dara.
Amoo kër?
Aw ma si dara.
Amoo oto?
Man néew di doole laa.
Amoo xaalis?
Aw ma dara. Vélo sax aw ma ka.
Amoo sax.
Am naa soxna kañ? Am naa soxna. Mais du ma wax sumay doom nag ndax mbëri mooy loolu. Koo si dajal day gëstu kii ñaati doom la am pour yow ma. Suma combat bi passé am na si. Yow xam nga ka, mais boo ko waxee ma rey la. Wax nga. Yow xam nga ka, mais waxal rek. Ndax bi nga ñëwee am na koo ma laaj, waxal. Dina nga di jinne nga rek. Waxal.
Mais ngir xam ne lu ma jaaxal, lu ma gën a wax.
Donc fan ma yow jinne nga, da ngay laaj ba laaj mooy loolu. Man préparé naa la bu yàgg.
Non, tey kay rek maa ngi jël.
Kan baña man xam naa la, seetaan naa la, yaa sama doom day tamit.
Non, sa doom day.
Façon mbon mu ne nga di ko laaj. Dem dama sax tiit jour boobu bi ma koy seetaan. Man moo tax biñ ne biñ bi nga ne da ngay ñëw dama ko préparé ainsi nii maa ngi taxaw di la xaar rek. Waaw.
Mën ngaa lépp.
Mënuma lépp de. Mënuma lépp. Mënuma lépp de.
Mais instant bi nag foo jëm? Xam maa ngi la ko doon laaj, mais adversaire yi nga xam te ñoo nekk sa kanam nag ngir.
Pour l'instant bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, man adversaire yi man du man sax, mais gars yi ñoo ma koy wax daal, ñoo ma koy wax sa diggante diw ak diw.
Comme ñan?
Loolu ay combat la.
Comme ñan?
Ku si mel ni tey mbay guy gi quoi.
I.
Ku si mel ni ay Mame Balla mi fi daanoon Tafa Mbër.
I Tafa Mbër nag.
Waaw, Tafa Mbër, non, Tafa Mbër ainsi mooy loolu. Ainsi man ñi ko daan laay xool. Tafa Mbër, man Tafa Mbër mosuma raw si lamba nga ne man da nga ko dépassé. Tafa Mbër mosuma raw si lamba, mais amaana dafa doon boo yoo xamante ni saa ku si nekk li mu doon da nga ko koy nangul. Maanaam dafa doon loo xamante ni xale la, tey mu ñëw Yàlla def ko mu teel a am tur. Tafa Mbër xale la bi muy romba fii di daw, wax dëgg Yàlla lu ñu doon xale xale ñoo ko mag. Fii la daan romba fii di daw, doon xale bu ndaw, mais macha Allah, xamoo Yàlla mooy def loolu si doomu aadama. Da nga ko koy nangul, da nga ko koy nangul quoi, parce que tey mën na bëre sax koo xamante ni ñun moo ñu sut ñun ñii, loolu mën na nekk, mais lamba étape par étape la. Bis bu ñu waree bëre moom dañuy dalante moom, te boobaa da koy yëg. Da koy yëg de.
Dégg nga sa jëw daal.
Dégg naa sama jëw.
Dégg nga sa jëw. Muy que ne ngeen du taxaw quoi, day daw rek moom doom.
Day daw fan, daw fan.
Mais da ngeen a jël benn daw rek kii ko.
Ooy yaa yooyu buñ koy def di am ndam nag.
Ah.
Buñ koy def di am ndam nag.
Mais ngeen gars yi ne amoo fit nag de.
Yow xam nga ni fii dëkku lébu la. Yoof. Yoof amul gisuma. Koo dégg ni ragal na rek ñu ne la Yoof la dëkk, daf yow wàll yaan si. Yoof amul ragal. Billaay wallaay amul ragal.
Ngeen doo tàggatoo après naa la
Man gisuma loolu. Moo ja du moo yow da ngaa sonal moo jo rek yàpp ka, mais xam nga ni sa waay ndaanaan la. Diggante moo kéwal defal nank, diggante moo kéwal fii la gars yi doon wax.
Fii lañ def sa R4 bi kii.
Am lu ma métti, loolu tojal bi la. Ma am lu ma métti. Wuli doo war na mën a ànd ak kéwal di def yooyu noonu. Champion bu mag boobu war kali ma koy encouragé nag, di ko xamal ka naka sama doom day ka daan muy Modja Ndiaye.
Ngir looy tàggatoo?
Waaw, caw caw caw, gisoo gars yi.
Ngir looy tàggatoo?
Fëgg ah amul bàyyi ah leen jëlaale gars yi, ñun dañuy été de, dañuy été.
Ngir looy tàggatoo?
Waaw, ma ni waaw, di ñaanal gars yëpp, di ñaanal waa Yoof, di leen ñaanal jaamu bu baax.
Am dumbul yaa ngi koy dégg.
Dubun waaw, ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy dégg. Di ñaanal waa Yoof bu baax, di ñaanal su mel ni sama yabay, sama booy, sama doom day.
Sama yabay moo kan la?
Moo kële rek ku fëgala ji, moo du fëgala. Di ko ñaanal ndem lu rëy, te lépp loo xamante ne lu si war mu ngi koy def. Champion la, mu ngi entraîné bu baax a baax a baax. Xale la nag, mais day door. Di ñaanal tamit papa gàtt, di ko ñaan déwén incha Allah di ngeen gis booy bu bees sax buy fël la muy gàtt. Di ñaanal sama doom day, sama booy, sama fils, sama doom Moja. Di ko ñaanal bu baax Moja mu mag, bul feeñal turandoom. Li laa doon bañ, ah xamoon naa ne li di nga ko fi wax.
Ah, di ñaan di ko bëggee bu baax, di ñaanal Modja bu baax a baax baax, di ko ñaanal ndam lii mu jógee, Yàlla na ko jik, mu doon ndam lu loo xamante ne tey jii mooy loolu. Waaw, man suma ndam moom mooy loolu, ñun pour l'instant mooy loolu. Di ñaanal sama bopp tamit bu baax a baax a baax, di gërëm waa Yoff yëpp, di oo waa Yoff yëpp si combat bi nga xamante ni muy combat sama bi di combat Thiatou Yoff bi, di leen wax nañ génn ñëw jàppale seen doom. Dama loolu du ma taay di ko wax, chaque jour dama koy wax, nañ ñëw jàppale gaa amal njëriñ la muy écurie bi. Ndax Yoff pour l'instant dynamique bi mu toll nii, ñun dañ see kontaan, dañoo ne ndax ñun loolu ñun ñoo koy liggéey, te ñun ñu ngi koy liggéey. Pour l'instant dañoo nekk lu lépp loo xamante ne luy yàqal mbër la sax dañ koy jël tekkanale, mais pour l'instant nag nekk nañ si, kon nañ ñëw jàppale ñu bu baax a baax. Temps yi ñun ñoo bomb, gaa yi ko wax, ay ñoom fan ma jaw ko wax nag, ñun waxuñu ko, nee nañ temps yi ñun ñoo bomb, te loolu la Yàlla def. Mbay kuro day ñëw dogali sans yabay mbay xolle sans caat ñëw dogali, affaire yi jeex mu fin. Mais Fall, yéen kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Caméraman bi, suma caméraman ndaanaan bi ma daje ah.